Sama rakk jaa ngi xanaa. Amadou Ndiaye, xam nga ne ñàkk naa la waaw, waaw, sama nopp waa bi nawet amu ne su ko gisul wee amu wi nawet amu ne su ko gisul jooy yeey sama rakk jaa ngi xanaa. Amadou Ndiaye.
Boo gisee ma génn foofu, ndeysaan, damaa bokk ci làmb nag, ndax xale yi ko way làmb ca Ndakaaru ci laa bokk. Amadou Ndiaye moo ma indi woon ci làmb bi, teg ma ca loxol Gaston, loolu yàgg na. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar. Eumeu Sène sama rak, surtout Samba Xoyaan dafa timbo, maa ko yor géej di ko entraîné, mu doon ku baax. Ama Baldé sama dooma, man daal bëri samay xarit loolu. Attention may deewaan, attention Ndiaye Tine.
Waaye tàccu leen bu baax a baax a baax waaye Moussa Diouf. Dama bëgg ngeen tàccu bu baax a baax Moussa Diouf. Rocky Konaté kaay. Waaye neexul ba neexul, mais lii Albourakh Events rek moo ko mën. Waaye ànd caag Luc Nicolaï Enco. Jotaay bu riche nii, jotaay bu neexee nii, jotaay bu amee.
Li nga xamante ne ñu tuddee ko bés bi, ndeysaan, macha Allah, keroog bañ demee State House, mu appreciate the whole event, mu yónnee ñi nga xamante ne délégué sami. Gis ngeen ne table bi ñëpp a ngi fi, the honorable speaker moom itamit mu ngi fi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mr Sidi Ndiaye, di jaajëfal ndeysaan sama first lady di Bébé Bass. Tàccu leen loolu. Xam ngeen ne góor gu nekk, in success of every man there is a good woman behind. Kooku di Bébé Bass. Programme bi nag, ndeysaan, yéen xam ngeen ne ci diir bu gàtta lañ ko organise, within a month. Te xam ngeen ne bu fekkoon ne ëpp na loolu, dina doon nekk li nga xamante ne macha Allah. Te lii dafa nekk li nga xamante ne Gambia, Sénégal, ñëpp a ko doon xaar, face à face bi nii. Omar Sène ak waa GRTS ñoom tamit ñu fi, waa Africell ñu leen jaajëfal bu baax a baax, waa ñi nga xamante ne mooy KP, waa KP ñoom tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey wax naa leen ne du yomb. Pape Diouf ak groupe Génération Conscience Fan, ñoom itamit xam ngeen ne dinañ sàcc affaire si fans club Pape Diouf tamit ñu ngi fi, different delegates ñëpp a ngi fi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu affaire si. Tey nag ñun ak yéen ba borset, incha Allah, dara du yomb.
Ayca, ngeen tàcc bu baax a baax a baax Rocky Konaté. Waaye xam nga mbir mi dafa am loo xam ne dama ko cee bëgg a wax. Xam nga organiser événement dafa métti, rawatina bu jàppale bi xawee des, day xaw a métti. Moo tax ñu ngi woo sponsor yi nga xam ni ñu ngi fii ci Gambia, ñu ngi woo tamit sponsor yi nga xam ni ñu ngi nekkee Sénégal pour ñu gën a jàpp ci événement bi, ndax ay événement la yoo xam ni organiser ko yombul, ndax mbër yi ci boole kenn ku ci nekk du ko ndaw. Eumeu Sène ak Tapha Tine, loolu combat.
Ni jigéeni Waalo ba ñoom dañoo booloo dal seen bopp ci benn néeg di bañ ku leen noot.
Surtout Samba Xoyaan Eumeu Sène ngi ne toog ànd ak doomu ndeyam muy lañal, ndax xarit dina gën doomu yaay. Eumeu, kontaan naa, namoon naa la lool. Gestu jàkkaarloog Tapha Tine, di sama rak, di sama xarit, doomu yaay Lay Diouf, moom it waree Bawol, Eumeu Sène waree Pikine, ñu ñëw fii ci Gambia. Lii dafa neex, tàccu leen ni. Jàkkaarloog sama rak Modou Xarañ, Parcelles 1 ba 26, ma yar ko, doomu yaay Franc Papis, maa ngi leen di nuyu. Ah, nga war a dajeek ak Ama, moom it doomu Fallaye, ndeysaan, moom it ma yar ko ci Pikine. Dëgg la, lii mooy Sénégal, lii mooy sport, fola ak ree, ndax bu weesoo dañuy demlante di seqante ay teraanga. Kon bu ñu jógee Ndakaaru ñëw jàkkaarloo fii, wareef mooy
Attention bi rafet na. Rakk ji borom teraanga, doomu yaay Roxi Konaté ak sunu papa Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, nga xam ne moom sunu kilifa la fu nekk Ouest Foire. Alaaji Ndene Fall, Chéri Jatu Tambédou, Ndene lépp man na Fall, dara manqué wul. Kontaan nañu lool. Ibra Gueye Ndiamé Mar Xaasim ak Seydou jóge ba Ndakaaru ñëw gunge ma ci bés bi. Lamine Ngom ci ndaw, sama xarit, suma doomu ndey Waka Ndiaye from London, kontaan nañu.
Tey dama laaj sa bopp
Waxal loolu ci kaw. Eumeu mooy chéri Khoudia.
Yàlla baax na, sañ soreetul. Waaw, Sénégalais yëpp a ngi fi. Loo xam ne maa ko wax Sénégalais yëpp ñuy dégg.
Waaw, loo wax Sénégalais yi?
Maa moom la ko doole.
Yaa wax loolu. Ba tey yaa ngi ci loolu. Yaa wax loolu.